Hani an lana bil musawaatu fil xadi yanaalu rida an kulli abdin muwahidi. Kooku nag borom bis bi mooy yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musawa mi nga xam ne Yàlla moo amal ci leeram, amal ci yonti Yàlla Muhammad, muy borom juddu bu rëy bii ñu koy màggal. Tabaarakallahu, ñu nekk ci weeru shahru du mawlidu nabi, weeru juddug Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bi nga xam ne ñëpp koy bégee. Waaye nag rawatina suñu maam Sidi Hadj Malick, rawatina suñu maam Thierno Kandji radiallahu anhu, ñu koy taxawal fii ci Njaareem. Ñu ngi fii ci daara suñu maam Thierno Kandji radiallahu anhu. Xam ngeen ne ba Seydi Hadj Malick sampee gàmmo, at ma daal dee ci Seydi Hadj maam Thierno Kandji woote. Kon nag woote boobu tey jii moom la ñëpp wuy si. Kan moo xewle? Ñu ne Seydina Muhammad. Kon daal ñëpp war a wax yonent Yàlla Muhammad, nañu ko waxee ñëpp ñu koy wax li wolof li tubaab yi naan happy birthday. Kon tey danoo war a wax ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam happy birthday, ñaanal ko Yàlla, Yàlla di julli ci moom, di doole ay leeram, te Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bés bi nag xam ngeen ne màggal yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa ko njëkk a màggal. Yàlla moo ne ko wa innaka la ala xuliqin azimin. Yow maa njëkk a màggal yonent Yàlla Muhammad, mooy maa njëkk a gàmm ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yemu ca, Yàlla ne ko wa rafa'naa laka zikraka, dinaa yëkkati sew tur ba ñëpp dégg ko. Yëkkati googu turam nag ak màggal la ci Yàlla jublu. Moo tax Seydi Hadj Malick doon wax ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Tey nag suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, suñu baay, suñu wasila, Pape Thierno Mouhamadul Moustapha Kandji Baye Daara woote. Wooteel kan baayam ba sëriñ Mamadou Kandji, wooteel kan maamam ja suñu maam Thierno Kandji radiallahu taala anhu. Góor gi nga xam ne ba muy ñëw Bawal benn saag la indi woon, waaye tey quartier bi gën a rëy ci Bawal moom la ñu ko tuddee, muy suñu maam Thierno Kandji radiallahu taala anhu, borom Mbayaar, borom Seeseen, borom Njaareem. Ki nga xam ne bi Serigne Touba di wàcc Njaareem 1912, moom rek la taf ci dënnam, saafonteeg moom ngir leeruk alxuraan. Ki nga xam ne Sidi Hadj Malick ba mu ñëwee Jurbel jëm Fatick, moom képp la ne woon waa Bawol bu kenn ñëwati Tiwaawoon ngir ñett. Maodo moo wóolu Thierno, moo ko fi teg. Ñu ne Alaaj Malick ñett yooyu yan la? Mu ne Thierno Kandji la yónni ci Maodo, wala nga namm jën jëmmi Maodo, wala nga laaj Maodo masala bu mu xamut, nga laaj Thierno masala bu mu xamut, nga ñëw di ko laaj Maodo, te boo ñëwee Yàlla na fekk mu xam ko. Kooku mooy suñu maam Thierno Kandji.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad. Ah, Yonent bi salaa salaam, guddeem moom yaakaar naa ne mooy gën di guddi yëpp. Lépp lu ci waaye def te màggal Seyduna Muhammad perte nga, ndax moom mooy awlu Muhammad, aaxiru Muhammad, saayiru Muhammad, baatin Muhammad. Lépp lu ñu am ba koy tiitaroo, bu nekkutoon yonent kenn du ko am. Kon nag bu lu toll ni guddi Seyduna Muhammad, ki la ci woo yéene na la yiw.
Tabaarakallaahu, xanaa ñu sant Yàlla bu baax. Tabaarakallaahu, ci xéewal gi mu ñu defal ci àdduna. Xéewal gi nag dara gënu cee rëy Yàlla boole ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy wax ni xéewal yëpp, xéewal yi ci ëpp doole mooy Yàlla def la nit, xéewal la nga sant ci Yàlla. Waaye bi mu la defee nit, bu la Yàlla dimbalee ba nga nite, sant Yàlla la. Waaye nag cant gi ëpp doole ci àdduna mooy sant Yàlla bi la Yàlla boole nga bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla moo ni ci Alquran: kuntum xayru ummatin uxrija linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Tabaarakallahu, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko gën, moo ko njëkk a rafetlu. Ndax nee na xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci bokk yaay ki gën ci xeet yi, yaay gën ki gën ci nit ñi. Ndax lan mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Ni ko Cheikh Seydi El Hadji Malick waxee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm joo xam ni ci amam la Yàlla amale mbooleem la am ci kaw suuf. Ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na: law lam yalux fi lfadail kawni talaatuhu tabga al bariyatu fi dalmaai Yàllaahu. Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ne leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ci Yàlla jëlitoon lenn xuyal ko génn ko, kon nee na àdduna bi ak li ci biir lépp danañ dee ci lëndëm, danañ dee ci kéefër. Waaye li Yàlla amal ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amal ci mbindeef yi, amal ci lu mën a doon, ci loolu sant Yàlla war na ci. Tabaarakallaahu, kon bésu gàmmu bëgg nañ ci nit ki di jàng Alquran, bëgg nañ ki nit ki di julli ci yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbooleem jaamu Yàlla yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp doole. Kon Nii nga xamante ni moom la ko suñu xadara maam Thierno Kandji di defee ak yeneen xadara yi, nii lañ ko taamoo, mooy togg ay ñam di joxe ngir wut yiw. Ndax togg ñam joxe ci bésu gàmmu, bésu juddik yonent Yàlla Muhammad, dara ëpp ko doole. Ndax ni ko Serigne Touba waxee, mbooleem lu ñuy dépensé ko ci bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci ëpp doole. Nee na képp ku jël dërëm def ko ci guddik yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na da nga mel ni yow ku xare xare Badar, da nga mel ni ku xare xare Uhud, da nga mel ni ku xare xare Xunayn. Te ñooñu doon xeex ci xare yooyu yëpp, Yàlla seeda na ñoom ñëpp ña nga aljanna. Kon lii teraanga yii ñu def, tabaarakallaahu, jël ko ngir def ko ci bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu am solo la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mbooleem loo xamante ni ñu ngi koy jaamu Yàlla ci bésam bi, Yàlla nañu ko Yàlla buul bi nangul.